Xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja. Play ñëw na ni ma balago am naa sa yóbbal, maa ngi dem ba ëllëg, bu ma ñëwee ñu waxtaan.
Ayca, jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaa ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passepartout. Yaakaar naa ni bu dee am nañ foofu keneen ku mën a ñëw, ñu invité ko, mu ñëw, ñu invité ko. Wéet nañ de, wéet nañ de, wéet nañ, na ñëw, ñëpp xaj nañ ci, na ñëw. Passe, maa ngi lay siyaar.
Xanaa ñu jaar bari dañ. Sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Te ñoom ñii ngay dégg ñu naan nañ leen fi invité, yaakaar naa ne ñoo ubbi xalaas.
Ñoo ko sos.
Waaw.
Temps yi da ngaa dugub nag de.
Ah. Non, bëgg dugub moom. Non, bëgg dugub.
Ziar naa la, Aba.
Maa ngi la koy delloo, sama waaj.
Di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di ziar ñëpp.
Jaajëf.
Di Diagne.
Mujjoo ñëw toog si digg bi. Ci sa téléphone yi jar 3000. Yow fii nga toll, téléphone yi jar 3000 nga am.
Digg bi moom, ay mujjee ñëw ak njëkk a ñëw ak yooyu moom, digg bi moom comme neex toog moom, digg bi kenn da ko moom digg bi. Yow yi neexoo man mujjee ñëw toog ci digg bi, mais ñi njëkk a ñëw ak mujjee ñëw, digg bi moom sa waay, digg bi rek dañ ko fi kenn.
Yow dinañ la par quatre.
Waaye yow puusal ma lii mu ñëw nii.
Gardien yi laay woon par quatre la.
Kii paas. Yow maa Dama foogoon ni man ak yow ñu ngi woon ci nuyoo gi de.
Ma yokkal la.
Waaw, ñu ngi ci woon, waaw.
Nga nuyoo ku bëgg
Ziar naa la, ziar auditeurs yeeg internet yëpp. Di ziar Diagne, di ko dalalaat.
Invité rek nga.
Tubarkalla.
Diagne.
Gan dañ koy ganale.
Waaw, moo tax ma jug may la nga toog.
Ñun waa Ndar gan ganale lañ xam.
Waaw, ñun waa Ndar.
Waaw, ñun waa Ndar.
Ak yéex a yàq añ.
Ay déedéet.
Lan?
Yéex a yàq añ loolu. Da nga Da nga demul ci kër Ndar Ndar.
Indi kuddu teg. Demaat ñëw indi paaka teg.
Non, seen xam nga yéen da ngeen yàkkamti.
Indi ndoxu raxasu teg.
Togg dañ koy baaraal. Yàkkit dañ koy baaraal.
Moo tax yéen seen togg de kii bi day bari trop.
Sa patron.
Day bari xooñ.
Sa patron. Ñëw na Ndar, ñu toggal ko añ, mu jënd encastré 24 heures, nañ ko tibbal, da koy yóbbu Ndakaaru.
Kan?
Youssou.
Daa jonge rek Youssou moom dafa jonge moom.
Te la jóge Dafa ñibbisi rek way Ndar. Ma ne ko jommi nga de. War na ngeen def.
Sant bu baax, Diagne.
Tubarkal.
Di la ziar bu baax.
Yéen ngi am jàmm.
Sant Yàlla baax a baax.
Naka coono yi?
Ah, coono yi de.
Fi nga yokk nii dafa bari.
Dafa bëri, wàññi naa ko.
Ah waaw, danga may wàññi kay, sama nopp yaa ngi Ah yéen waaw, na ngeen nekk ci stade yeeg yooyu.
riir. Noppi day riir. Sa noppi day Lamb ji tubarkal, tey am nañu émission ak Rëg-Rëg ak Guy gi TFM.
Waaw, malal fu làmb ji toll?
Mais protocole bi, mbër yi ñaari ku nekk ñaari accompagnant rek ngay indi.
Moom nga am droit indi.
Plateau bi, man ak Guy gi ak Rëg-Rëg, ñu def ay reportage dugal ko. Bu nu ko defee en boîte, samedi lañ koy teg. Am na open press suba Guy gi, jeudi open press Rëg-Rëg. Foog naa ni ci rajo bi Kolos dina am lu mu def ci émission bi jeudi. Samedi aussi am na émission spéciale pour Guy gi ak Rëg-Rëg ak Malick Thiandoum. Foog naa ni sax dinaa si ñëw, ñu oo aussi yeneen expert pour ñu def spécial émission ci loolu, oo aussi waa commercial bi ak waa marketing pour ñu wax naka la affaire yi nar a
Yaakaar naa ni su ma juumul tamit, samedi man foofu ci stade ba laay defee Dakar ne dort plus.
Dakar na door.
Ah.
Waaw, non, li événement la, waaw.
Événement bu rëy la.
Ko Dama cee ñëw.
Waaw. Événement la bu mag a mag a mag. Yaakaar naa ni
Amul jour bu ñu fi yóbbu xalaas bi wala?
Jour bu xalaas bi dem foofu.
Waaw.
Ah, da nga koy xaar ba beneen làmb, xam naa buñ organiser te beneen làmb. Waaw, bu ñu organiser te
Combat la parce que combat jànq la. Combat jànq.
Combat jànq la.
Musuñu daje. Déedéet, mu te Reug Reug tubaarkàlla am na palmarès bu rafet, waaye Guy gi itam tubaarkàlla.
Foowul de.
Ci moom la xale yi di paane.
Waaw, loolu lañu ne kii dafa mën a bëre, am doole, waaye kële dafa am jom tamit, am doole.
Waaw.
Am fulla ak fayda ba pare xam làmb.
Moom kenn waxul mën a Waaye Guy gi itam dañ ko jàppee ngaaka, waaye du ngaaka.
Daa mën a bëri, waaw. Mën a bëre loolu. Déedéet, déedéet.
Guy gi du ngaaka.
Déedéet.
Déedéet, dafa kii nii rek farfelu nii à l'extérieur, mais il est très structuré à l'intérieur. Amul te du complexe. Waaw, te xam nga nit su complexé wul, du ragal.
Day mel ni ku li ngay def ni ku ko maîtriser wul, fekk moo la ko gën a xam yow moom.
Mel ne yow rek boo ñëwee fii di ree, ñu naan Abba dafa dof, dofuloo dina jàpp la.
C'est exemple ci man la ko jëlee.
Ah waaw, yaa fi toog di yaa sama wet.
Dëgg la, dëgg la.
Fi mu ne nii moom lundi ak mardi yaa sama doom bàjjen ci kër gi.
Dëgg garaawut de, mën naa ko gérer de, attan naa lii.
Waaw. Ah.
Ànd nañ ci maximum mag yow de. Lu ma déggul foofu mënu ma ko dégg fii.
Wallaay, wallaay.
Maximum.
Émission bu rëy.
Jékki rek arrêté ko noonu.
Bouba Ndour la.
Maximum. Émission boo xam lépp luñ ci daan waxtaane. Sport, culture, lépp.
Maa leen gis.
Maximum.
Ci la Sidi wayoon way wu rëy ba. Sidi Diop.
Ci la dugg rek.
Woy ba ma xool ko, dama ko xool ba ŋaang, ma ne allahu akbar.
Xale yi bari nay ndaanaan de, xale yi. Nan dem.
Nanu xalaas.
Kii Aba. Balaa ma koy fàtte. Bintu.
Mooy ban?
Dafa fàtte ordinateur am ci taxi. Moom mooy nekk fële TFM.
Bintu.
Waaw.
Bu tuuti bi.
Waaw. Dafa jël démb taxi fële ca Ouest Foire, mu yóbbu ko clinique cardiologie bi nekk Liberté 6. Le matin daal ay vers 9 heures ci la bàyyi ordinateur am ci taxi bi. Taxi maam daal bu ko gisee na ko dimbali yóbbul ko ko TFM wala mu indi ko fii ci RFM. Waaw, wala mu woo ñu ci 77 150 17 17.
Te lépp a ngi ci biir ordinateur bi.
Waaw, lépp a ngi ci biir.
Waaw, lépp mooy lu kenn mënta wax rek, lépp.
Ma ngoog.
Lépp a ngi ci biir ordinateur bi.
Diagne.
Waaw.
Non, dañuy eggali Aba.
Dañuy egg, waaw.
La ñu tàmbali woon démb.
Fee ba ca kii Dubaï.
Réew ma.
Waaw, réewaay.
Après nag naa la wax Aba na benn secret.
Ci lii.
Lu doy waar, non, bokkul ak lii, mais même kii bi la.
Ci yoon wi.
Waaw.
Moom day jël ay boy ba tey di yóbbu.
Ba suba.
Nan déglu.
Ñi nga xamante ne jóge nañu Sénégal ñëw fii, ñett laa àndal bi may ñëw. Man bi may ñëw jóge Sénégal di ñëw fii, ñett laa àndal ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii, yeneen ñett fekk si nañ ñu fi, plus yeneen ñaar, c'est-à-dire kon muy huit personnes yoo xamante ne ñoom ñoo ñu fekk si fii. Huit personnes yoo xamante ne directement Sénégal la ñu jóge ñëw fii fekk si ñu à Dubaï. Huit personnes yooyu, kenn ki joxe na 3 millions 500, ñaareel bi joxe na 3 millions 500, ñetteel bi joxe na 3 millions 500, ñeenteel bi joxe na 3 millions 500, juróomeel bi joxe na 3 millions 500, sixième personne bi joxe 3 millions, septième personne bi joxe 2 millions, huitième personne bi joxe 1 million. Mooy ñu jóge Sénégal directement. Ñun bi ñu ñëwee fii à Dubaï, fekk na fi ñeent ñoo xamante ne ñoom ñëpp pare woon nañu pour dem ci voyage bi. Ñoom Dubaï la ñu nekk déjà, ñoom ñooñu ñoo ñu boole ak grand bi. Léegi ñeent ñooñu, kenn ki joxe na ci 1 million 900 yoo xamante ne pour voyage bi la woon, 1 million 900. Keneen ki joxe benn parcelle bu dekk foofu à côté Bambilor, côté Bambilor la parcelle bi nekk, numéro 181. Parcelle bi ko dikkee à 2 millions 500. Moom mu ngi woon fii à Dubaï. Ñetteel ki joxe 500 000. Ñeenteel ki nekkoon Dubaï, kooku jotul woon a joxe dara, mais ñeent ñooñu ñëpp demoon nañ ci compagnie bi ba bindu fa pour war a mën a am ci kayit yooyu pour mën a dem a liggéey ci liggéey boobu muy wax. Donc lépp boo ko boolee mooy neuf personnes yële, mooy wala huit personnes yële plus quatre yi. Loolu mooy li nga xamante ne moom la séqaloon ak liggéey boobu noonu. Donc lim ñu waxoon, ñun dem nañ ci compagnie bi def lim ñu waxoon yépp, ñu signé kayit yi, ñëwaat toog di xaar. Mais boobu ba léegi moom si boppam dafa daw, déggantuwul ak ñun. Ñun ñëpp suñu numéro yi la bloqué déjà, mu bàyyi ñu. Bi mu ñu fi bàyyee nag, ñenn ñi bi la 16 passé te gisuñu ko, ñoom dañu préféré dellu Sénégal dem ñibbi. Ñeneen ñi ñaara fi des si ñu jóge woon Sénégal directement, ñaar ñi ñu ngi fi, ñibbeeguñu. Ñoom seen visa mu ngi war a jeex le 2 mars. Kon seen billet avion le 2 mars la. Ñoom nag ñu ngi fi pour l'instant, mais ñibbeeguñu. Yeneen quatre yi nga xamante ne fii Dubaï lañ leen fekkoon it, ñoom quatre yooyu yëpp ñu ngi fi, ñibbeeguñu. Donc man nag, comme man en personne, biñ ma boolee ak moom, may jëflante ak moom ci par téléphone, ma nekk Sénégal ba moo si boppam mu daggal sama billet, dagg visa pour ma ñëw fii. Bi ma ñëwee fii, man li tax mënuguma dellu nii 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 Sénégal mooy dañ ma boole ak ambassadeur bi nga xamante ne moo nekk fii ci Dubaï, moo nekk fële ca Abu Dhabi. Dem nañ ba ci ambassadeur bi, toog expliquer ko cas bi comme nii ma la ko expliquer nii. Bi ñu demee ci ambassadeur bi, defe nañu nañu dem def plainte bi, mu boole ma ak benn conseiller am. Conseiller boobu moom laa àndal ñu dem ci police. Bi ñu demee ci police bi, ñu laaj ñu ay preuve. Ma jël reçu yi nga xamante ne moom laa doon jëlee xaalis bi Sénégal di ko yónnee fii, parce que dafa am seen benn bureau bu nekk côté Dakar biir Sandaga, fa lañ doon dem di yóbbu xaalis bi. Bu ñu yóbboo foofu, dañ ñu defar reçu, mën naa la envoyé reçu yi. Bi ñu demee, moom la ñu présenté police. Police nañu ok, lii baax na, c'est-à-dire pour Sénégal, mais pour fii Dubaï il faut que ñu jox leen reçu yuy wane ne Djibril Cissé moomu jël na xaalis bi fii à Dubaï. Léegi nag problème bi am mooy fi ñu doon jëlee xaalis bi, Djibril fi mu doon jëlee xaalis bi à Dubaï, ñoom ay sénégalais lañu, mais bu demee foofu day ñëw rek ñu jox ko, day ñëw wane preuve bi ne jox envoyé na xaalis bi, mooy reçu bi ma ko envoyé. Moom bu ñëwee si téléphone am moom la ñuy xool, déggante ki nekk Sénégal, ñu ne waaw dugal na fi temps, ñu jox ko ko xaalisam liquide mu dem. Mais amul benn reçu buñ ko mos a jox ñoom wala ñu signé ak moom benn kayit.
Kayit boobu nag la ñu police di laaj, police bi fii moom la ñuy laaj, te boobu amuñu ko, malheureusement amuñu ko. Donc nag loo tax ñu nekk di wër Jibril pour jéem kaa jàpp fii à Dubaï, pour jéem a géer seet lu ñu mën a génnee ci moom ak beneen pexe, waaye c'est un peu difficile. Man nag maa ngi fi am ay soutien, ñu ngi may jàppale ci wër bi ak tamit di yaatal information bi, mais ba léegi mënaguñ kaa teg bët.
Day na waar de lii.
Ah.
Laay laay, yàlla na fekk ni yaa ngi tëj micro yi rek.
Tey Jibril Cissé.
Dégg nga de Diagne.
Kii mbër la de.
Waaw, léegi nag xam nga abaa lay problème bi.
Waaw.
Ñoom dañ leen laaj reçu envoi wu xaalis yi.
Ku leen ko laaj?
Police Dubaï. Léegi loolu day poser problème parce que xam nga ci pays dëkku naar yi su bari. Moo xam ay Maroc ak ay Dubaï ak ay Libye ak yooyu, ñu si bëri duñu utiliser transfert d'argent classique yi nii. Genre marché noir la ñuy def.
Waaw, dem
lay may joxal kii, ma joxal la somme bi fële.
Waaw, xam naa loolu, waaw, gis naa ko.
Du am traçabilité.
Waaw.
Léegi nag ñoom fii Sénégal, bu ñu daan dem ci bureau bi daan joxe xaalis bi, daan nañ leen bind reçu.
Yéen nañ leen ko envoyé.
Mais bu ñu demee, mais ñoom nag dañ ne boobu Sénégal la légal.
Légalul foofu.
Boobu, waaw. Léegi bu ñu demee fële na di jël xaalis bi foofu, comme ay sénégalais lañu, dañuy ñëw rek ñu jox leen xaalis bi. Dañuy woote ñu ne joxe nañ fi somme boobu, ñu jox leen ñu dem.
Noonu lañ koy dundee noonu.
Amul reçu, amul.
Jokkalante la, du transfert d'argent.
Waaw kay.
Jokkalante la.
Loolu nag marché noir la, parce que ay Maroc ak ay Libye yu bëri noonu la ñuy def. Ay Liban.
Waaw.
Noonu la ñuy dugalee xaalis. Léegi nag démb sama benn xarit bu nekk fële ci Michigan, mooy Abba, suñu dëkk ba.
Amérique.
Waaw, Michigan, waaw. Maak Abba yàgg dañu faa kii. Mu woo ma ne ma nañ bàyyi.
Loolu waxoon dëgg de.
Cat yàlla du seexlu mbay.
Dëgg la kay.
Nee na Michigan.
Dëgg la kay.
Mu ne ma nañ bàyyi consulat ak ambassadeur yi.
Lu tax?
Parce que bu ñu leen attaqué ci loolu, te ñii fay dem nii, te benn côté nag d'accord naa ak moom nag, ñi fay dem nii duñ leen yëg. Bu ñu demee ca dëkk ba.
Du ñu yëglu.
Duñ am carte consulaire.
Waaw.
Dañuy dem ne ci lu leen neex ba am problème soo ko wax.
Dëgg la de.
Comprendre nga?
Loolu tamit dëgg la.
Loolu tam lu jar bàyyi xel.
Waaye tamit xam nga ku yuuxu moom da ngay xalaat foo xam ne rek boo fa demee ñu faj sa
Da ngay jublu sa gémmiñ foo yaakaar wala nga jublu sa gémmiñ.
Waaw.
Dëgg la.
Te xam nga Abba tamit dëgg-dëgg nag. Nga liggéey fii 3 millions Sénégal fii, fay ko pour dem Dubaï boo xamul loo fay fekk. Tamit loolu jar na xool de, ku ma liggéey 3 millions Sénégal sa waay, ah man dem moom.
Boo fi toogee def ko 30 de.
Maa la wax lii.
Mais Abba, mboq mii nuy xeeb.
I.
Man gis naa kuy wut ku bëgg a soxla 5 millions, 5 millions tonnes. Mboq lay wër. Mi ngi yore xaalisam toog Sénégal, ab nasaraan la. Nee na Nee na moom fu mu seen mboq la dem jëndi ko.
5 millions. Diagne def nga
Léegi nun du, waaw, mais parce que.
Diagne loolu.
Si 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 si.
Parce que gars yi ñi ngi yàq fooy loo xam ni ku ci am sa pàkk sa village, demal nga bay sa mboq, góob ko, nu link la ko, nga jaay ko.
Kon fi mu ne nii ku am mboq yow nga jaayal ko.
Mooy man du ma jaay.
Nga jaayal ko. Nga boole leen.
Waaw. Ma booy la nga amul intermédiaire, yow ak waa ji directement, nga mu nga bay, mu jënd ko.
Yu amul leen loo ci am ak amul leen loo Maa yow duñ benn de, man maa yow duñ benn de.
Man journaliste la, am naa sama salaire.
Man amul salaire du ma
Man de lu ma fekkee naa toog xaar ko.
Non, grawul.
Lu ma fekkee toog xaar ko.
Parce que bu nit amee 3 millions, bay ba am mboqam, jaay ko, nga bëgg si jël commission, jàppalewuloo ko. Dafay mat, da nga koy bàyyi mu jaay, jël bénéfice bi, denc ko ci banque bi, jëlaat 3 millions bi, misé waat ci mboq mi.
Dëgg la.
Su ko defee ñaar ñetti yoon, tubarkal.
Man sama séeréer eggul foofu.
Waaw.
Dëgg la. Ah non, man moom bu ma wàccee nii yenn saa yi sax mu xaw a kalkak, ma dem ci parking yi.
Waaw.
Seet sama gars yi, toog naan ataaya, lu ma fekk sama wërsëg ci.
Waaw, oto yi moom.
Fekk rek rax ci moom, waaw.
Boo ko jikko foofu moom.
Fekk rek rax ci moom.
Dafa am prime teew.
Gars yi ci doon ne nga ne ma waa may laa oto bi moom, lii moom sa oto moom. Yow lii moom bul ko fi bàyyi moom.
Léegi nag Aba.
Nekk ci wax ji.
Aba.
Waaw, am na ku may bind léegi di ma laaj naan ma laajal ñu Jaañ ndax tey PSG ak waa Real dañu koy teg fii à la rajo.
Gis naa ko.
Laaj nañ ma ko de. Dafa mel ni yéen a ngi ci grève gi ba tey de.
Tontu naa la de. Non, grève kay.
Grève de faim kay.
Grève bu rëy la du grève.
Grève de faim kay.
Aba. Fii ma toog di waxee yow nii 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 nii. Am na benn waay boo xam te décembre gii passé ndeysaan la jël premier cadeau jox ko benn ndaw.
Waaw.
Ba ñuy waxtaan ba jàpp jour ba ñuy takk, ndaw sa xëy benn waay yóbbu ko Dubaay pour mu liggéey.
Ah, yóbbu na premier cadeau.
Lépp ba ñu jàpp jour bu ñu war a takk, def lépp, ndaw si beneen waay ne na ko coppet yóbbu na ko Dubaay.
Eh waay sam ba njuree jàmm.
Fi mu ne nii la ne Dubaay.
Léegi lu mu nekkee Dubaï?
Yóbbu avance.
Ah.
Fompi ay taabal ak
yóbbu na avance jàmbur ba pare ne du sëgg bëri mukk.
Ah, loolu CNG da si war a jóg. Nan woo Nan woo Bira Sène.
Lii. Dinaa la wax ñaari.
Ku jël avance da ngay sëgg bëri, nan woo Bira Sène.
Am na loo xam ne doo ci sori de.
Ah.
Am na loo xam ni doo ci sori de.
Nag booy doxaan da ngay xool ki ngay doxaan nag, seet casier judiciaire am, seet ay mbokkam, xam fu mu dëkk balaa nga joxe ay premier cadeau.
Xool programme moom yëpp.
Eh, te fi mu ne nii moom ca boppam ndaw si ay mbokkam xamuñ ci lu mu ne, ay mbokkam moom, ay mbokki boppam.
Amul, xam ko amul kilifa.
Xamuñ ci lu
Na ma Yàlla baal.
Waa ki avance gi mu yóbbu nii léegi moom loolu fan la ko teg?
Ah waaye tamit Diagne, yow tamit, yow bàyyi ma, yow fii dañuy dégg riirum Dubaay ak riirum yenn dëkk yi rek, waaye foog nga def ba xam dafa ne.
Baax na daal. Loxo dina jib dina.
Tukki wuñu de, waaye am nañuy xibaar de.
Laay laay jënd avance.
Tur bee rëy.
Yow sax jot.
Waaw, Dubaay.
Non non, tur bee rëy.
Tur bee rëy.
Dubaay.
Waaw, Yàlla buñ la woon lampe guddi yi nag.
Xam ne lépp dañ ko faa defaraat.
Dugg Emirates ji nag, nga Emirates dafa neex nag.
Lépp artificiel la.
Laay
Nga gis ko, xool dëkk bi ni mu mel. Nan déglu.
Waaye boo fa plongé, non, boobu jàll na.
Ah, loolu indi woo ko.
Loolu express la.
Ah.
Élément bi day ñëw après.
Ah, loolu il faut mu ñëw de.
Kii moom.
Il faut que waa ji wax loolu.
Waa ji day ñëw. Mais abaa kii, xam nga liñ naan lan vol ciblé.
Nennu.
Le 3, le 6, le 6.
Le 3 Le 6, le 6 encore.
Dañ leen nennu kon.
Le 3 ñu dajji këram, sàcc bagage am.
3 jours après.
Le 6 ñu dajji kër sëram, sàcc fa coffre bu def valeur 30 millions.
Un mois après.
Le beneen 6 ñu dajji kër frère am, sàcc bagage.
Vol ciblé.
Waaw, dañ leen a nennu. Loolu mooy nennu. Dañ leen teg bët.
Déggoo ma de, 30 millions laa la wax de.
Dañ sàcc fan?
Kër sëram.
Ci kër sër ji.
Le 6 ba ca topp.
Mën nañ ko déglu.
Coffre ba lañ yenu, coffre ba.
Il
Loxo dem na gémmiñ. Ay millions ba muy 30.
Te yóbbuwul tip. Déglu.
Nan déglu.
Damaa amoon benn sàcc bu ma seet si. Xam naa ne tam moom xam na samay heure yi wàcc ak samay heure yi yéeg, parce que bëccëg la fa ñëw, daj sama appartement, yóbbu sama ay yére ak sama télé. Waaw, avant mu koy def nag, le 6 janvier la woon loolu, entre 13 heures ba 15 heures, parce que foofu kër gi ñoo ngi dëkk ak ay nit ci te mbedd mi heure bu ne, mais heure boobu xam naa day wéet. Fekk man ma xëy, man bureau laa yendu ba 19 heures. Bi ma ñëwee rek laa gis ne dañoo daj appartement bi. Ma dugg sama néeg, fekk ñu dajj ko, jël yére yi, jël fa lu mat ay 10 jesner ak sama télé. Waaw, fekk na avant tam demoon na sama kër sœur bi le 6 décembre, yenu coffre am boo xam ne nii war naa mat, la ca nekk ci valeur war naa mat, buñ ko estimé war naa mat 30 millions. Le 3 février bi passé tam mu demaat sama kër beneen rakk bi, moom tam yenu ay yéreem, fekk moom ak jabaram dañoo demoon, jabar ji yendu ji kër yaayam, mu jaar fa ay moom tam xam naa même heure bi mu fa ñëw ci bëccëg gi, yenu ay yéreem ak yére ku góor gi. Ñun ñëpp nag def nañ plainte contre X di xaar. Ñun daal ku gis ay yére yu ay jesneer yu ñaw rek koy jaay moom, ñun ñi ñoo ko moom, or ak xaalis.
Waa ji de wammi na leen de. Xaw ma nen xaw ma, waaye wammi na leen de.
Dañ naan raxas ba nu set.
Le 3, le 6, fin du mois bi nga ñëwaat le 6.
Waaw, toog daa am ay jouram nag.
Loolu lu ñu programmé la de.
Dëgg programme kay.
3 plus 3 égale 6.
Léegi ñoom amuñu ku ñu xalaat, amuñu ku seen xel dem.
Xalaatuñu kenn, def nañu plainte contre X.
Xam nga X bu doon nit, liñ ko sëf ci plainte attanu ko.
X boobu de tojoon na ci réew mi de.
Plainte contre X, plainte contre
X. Kii est X. Yaa ngi fàttaliku coowal assemblée ba gaa yi naan X ak Y.
Waaw, yooyu itam. Mais kii dim def ni dara dara rafetu si. Jël na jasneer yi ndaw si, jël yére ko góor ka, jël coffre Itam ëpp na.
ba. Aba, kii dafay alerter nag.
Nan lay alerter?
Kër Massar la dëkk. Am na benn waay bu mu dëkkal en face, chaque 4 heures du matin waa ji ko sànni xeer.
4 heures du matin.
Waaw.
La ko waa ji sànni xeer.
Ñu ne déet na waaye waa ji ay xaj dugal ci biir këram, te moom ak ay doomu jigéen dong dong ñoo ne ci biir kër gi.
Xanaa appartement lañ dëkke.
Dem na gendarmerie, ñu convoqué waa ji, jàpp, bàyyiwaat. Yaay waa ji ñëw ne ko waa ji nee na dafa am gelu rab, te gelu rabam bi sa kanamu doom bu jigéen bi kese la koy jox.
Ah, gelu rab waa ji moo ko xiir si doomi Dëkkandoo bi.
ndaw si. Waaw.
Ba mu ngay sànni xeer ak wuti xaj.
Nee day alerte na parce que sotti na ko essence ne da koy taal.
Kenn moo ko sotti essence?
Moom waa ji sotti na kër gi essence ne day taal kër gi balaa muy egg fenn nag. Parce que nee na bu fi musiba amee, rajo ñëw fi, gendarmerie ñëw fi, day yuuxu na balaa dara xew.
Xanaa ndaw si moom luyewul rek.
Borom këram dafa génn àdduna.
Dafa luwe rek wante.
Waaw.
Di fay par weer.
Mook wujjam ñoo dëkk.
Waaye dañuy fay par weer rek.
Du seen kër la.
Ah, seen kër la.
Waaw, waa ji dëkku ci biir kër gi de.
Ah, ca koñ ba la dëkk.
Ca koñ ba la dëkk.
Ah,
Ah, mais buy def dara ci biir, ah, day ñëw ba ci biir kër gi.
ba Ñëwee ba seen kër di ko fa def.
Fa lay indi xaj, fa lay ñëw di sànni xeer.
Ak du sotti essence.
Man li ngeen wax yëpp li ma ci jaaxal mooy nee na moom daa am gelu rab, te gelu rab bi kanami doomi dëkkandoo bi la koy jox.
Loolu la yaay waa ji wax.
Lu ne mën nga ko ci dégg de, lii nan dem.
Indi ñu déglu.
Tegal lu dem.
Benn xale bu góor, man maa dëkk ak moom fii Kër Massar, daf may sànni ay xeer depuis 2 at mi ngi may sànni ay xeer. Day bàyyi ba 4 heures du matin mu taxaw seen terrasse di sànni ay xeer si biir kër gi, wala mu bàyyi ba 1 heure du matin mu ñëw di sànni ay xeer. Baagante naa gendarmerie Kër Massar ba sonn, mais fajuwul. Te tamit su ma toogee ba nga xamante ne nii ne def na fi benn délit, mooy mu gaañ fi nit baa mu rey fi nit, su boobaa day gis rajo, day gis gendarmerie. Te ba damay egg si foofu di egg foofu ak moom, ah ma ne kon naa dem xalaas. Am na boo xamante ne ni ay xaj la jël, ñett xaj doo ko si biir kër gi, ndax kër gi amul góor. Man sama jëkkër dafa gaañu, bàyyi ma ak ay xale. Jëkkër ji nga xamante ne moom laa yor nekku fi fene, man rek maa fi nekk ak samay doom, ay doom yu jigéen lañ. Waaye dépp ba seen papa gaañu ba laa commencé di dund torof torof yii yëpp. Mu nekk nag lu metti lool te tis lool. Am na un jour boo xamante ne ba mu sànnee xeer ay 1 heure du matin, dafa bàyyi ba suba teel gi muy nga teel essence am sotti ko si escalier yi ba mu mat na day taal kër gi. Loolu ba mu ko defee noonu, juste yaayam ñëw fi, ma ne ko: "Ah, gis nga sa doom ni mu def. 1 heure du matin la ñu commencé doon sànni xeer, léegi jënd essence ne day taal kër gi." Yaayam daal def noonu, daal dem. Après nag mu ne ma moom kat nee na dafa am gel rab, te gel rab bi nee na sama kanamu doom la koy jox. Te man wax dëgg Yàlla am loolu tamit doy na waar. Di fekkente ku dof la, man damay yaakaar na dof dañ koy yóbbu si kër dof yi ñi faj ko. Di dee dafa am kayitu dof tamit, ñu xam ne kat dafa am ay kayitu dof, ñu mën kaa téye faj ko. Waaye dof boo xamante ni da nga yor sa liggéey di liggéey, nga ab sa moto du dawal, am say xarit di leen fréquenté, te it benn kër rek nga singale na kër googu rek fa dof gi féete. Loolu tamit wax dëgg Yàlla man xaw na ma jaaxal si benn côté. Di fa sànni ay xeer, di jël essence naa damay sot, damay taal kër gis benn kër kese. Wax dëgg Yàlla loolu am na lu si loo xamante ne man li may yaakaar loo xamante nii ne day na si waar trop. Jaaxle nag moo tax ma ne xaama jël numéro xalaas wax ko fi, parce que dem comme dem naa gendarmerie fajuwul, te sama fu toogee tamit bàyyi noonu mu sedd, ndax lii mën na 2 at Yàlla, te 2 at Yàlla wax dëgg Yàlla nga du ko bu ko dund loo xamante ne nii ne xamoo fan la yem. Mën na xëy xëy benn jour mu gaañ fi nit baa mu rey fi nit, boobaa la ñuy jóg doog a jug fekk jug wees. Bi ma demee gendarmerie bu Kër Massar bi, convoqué woon nañ ko daaw ba mu ñëw. Après dafa yendu ba ngoon jot, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ba ma delluwaatee tamit bañ ko convoqué demul, ñëwut, dafa jaaree Ndar dem seen dëkk Ndar, dem fa toog fa 6 mois, mu daal di dellusiwaat, ñu bàyyi noonu parce que dañ kaa xool convoqué ko ñëwul, mu dem seen dëkk. Bii nii bu mu mujjee def nii, ba ma demee gendarmerie Kër Massar, ñu bindal ko plainte bi, ñëw dañ koy jox chef de quartier bi. Ma dem ci chef de quartier bi jox ko ko, ma ko joxee dana mën foofu duma fa dem ndax kër googu xale ya fa nekk dañoo dangereux. Boobu ba tey nag moom arrêté wut xeer yi muy sànni.
Bi yëf yi compliqué ba compliqué. Dañu ko harcelé, xaw ma dañ ko menacé, mu demaat seen dëkk Ndar.
Yow loolu nga
mu toog Ndar, waaw. Ah Diagne, dañuy waxtaan, mu wax na ma jàpp kay lim jàpp, man bu may ñëwaat ci loolu lay ñëwaat.
La xew de la wax.
Dina problème bi mu amee, dafa demaat seen dëkk Ndar. Bi mu demaatee Ndar toog fa, après bi cooli wàccee mu ñëwaat.
Sangu ci géej gi, lenqalu ci dex gi.
Kon nag kii waa Ndar la.
Abba, yow officiellement bàyyi naa la pour 30 minutes.
Pour la
30 minutes ñu xuloo mag moom. Ndar gi mu li mu fësal ne waa ji Ndar la dëkk, mere naa ko sa trop.
Jaañ, xuloo bu sincère de.
Non, jamais ci àdduna.
Xuloo bu moo sincère.
Jamais maag moom du xuloo bi ci àdduna.
En tout cas.
Waaw.
En tout cas daal lii nañ ci teel a jug ndax ëllëg mën naa indi leneen ak leneen.
Waaw, parce que man li ma jàpp ci wax ji mooy mu ni rabu waa ji ci doomu jigéenu ndaw si La koy xiirtal.
Surtout. La ko xiir. Waaw.
Ñaar de dina am. Dina rey nit mbaa mu violé xale bi.
Te su boobaa ñu ne
Après ñu indi ay këyitu dof, ñu dafa dof, fekk bay wéy na mbuus. Mën na nekk sax ay viol yoo xam ne préméditation lay nekk, yoo xam ne da nga koy teg ay plan di ko état élaboré ndànk-ndànk.
Ñu préparé. Ay viol yu ñu préparé.
Ba xëy violé ndaw si, caxat caxatee ko, ñu naan dafa dof ak fekk ndaw si yàqu na. Léegi nag ndaw si gannaaw amul borom kër wala borom kër nekkul fii, am nay mbokk ci réew mi, na jël doomam bu jigéen boobu waa ji singali Yóbbu ko ci ay mbokkam, dénk leen ko, rawale doomam, am jàmmam, ndax yoonu jàmm soriwul.
yóbbu. Baax na daal. Aussi tamit yenn saa yi tamit gars yi il faut ñu jël affaire au sérieux. Police, gendarmerie, yéen yi faut ñu ko jël au sérieux aussi.
Oui, man dama wax si ñoom police, gendarmerie moom.
Non, faut ñu ko jël au sérieux. Fi mu toll nii il faut ñu dem ba dégâts am, après mooy loolu.
Waaw, mais tamit gis nga gis nga lii nii ñuy wax nii, bu ñu leen woowee waa ji enquête ko, waa ji tant que indeegul benn acte mënuñu ko téye.
Faut ñu jël au sérieux.
Mënuñu ko téye, enquête yi la ñuy mën a Ah mais en tout cas daal nañ ci teel a jug moom.
Bàyyi ak tamit.
Maa ngi nuyu Mara
Nañ ko teel a lijjanti moom.
Kan?
Ma mu nuyu Mara Dieng.
Papa Mara Dieng.
Ah, man Mara Dieng laay.
Man waaw, man sama papa la.
Waaw.
Sama papa la, man Youssou sax ki laay wax Youssou.
Waaw.
Man sama papa Jo laa ko doon woowe, Jo.
Man Youssou sama papa la.
Mon propre père, je l'appelais Jo wala Ayrton Senna. Waaw, lu mu wër may wuyu, loolu dafay ka.
Waaw, yow de.
Babacar Fall mooy Galaay.
Kan?
Babacar Galaay laa koy woowee.
Waaw, Kër Fall. Noo ko Noo ko woowee baax na.
Day tontu, dara du xew.
Tey na nga ma may dédicace sax, dinaa ñëw ñaan dédicace. Dama lay woo.
Ban son nga bëgg?
Youssou Ndour.
Ban?
Ba mu wax rëbbkat si àll bi ki wanti wante.
Yaa ngi jàmm ja.
Ah, jàmm. Yaa ngi jàmm.
Ak bëri jàmm.
Ban nga bëgg, bu ancien bi wala bu?
Non, bu moderne bi.
Ah, moderne bi.
Bu moderne bi, waaw.
Te jàmm.
Te jàmm, waaw.
Ngir caqaayu jigéen ak gàncax boole ci utum Waa.
alal.